Bismillah. Baabun li ab buntu la fil imaamati ci jiite. Wa min shuruti imaami, bokk ni ci charte imaam, an yakkoona mu nekk zakaran di góor, musliman te ab jullit, xaaqilan te aji xellu, baalixan te aji kàllafe, aaliman te aji xam bi maa ci loo xam ne laa tasixu du wére asalaatu julli ga illa bihi ndara ci moom, min qiraatin ci jàng, wa fiqhin ak fiq. Dafay wax ci sarti ilimaan, sart yi nga xam ne mooy tax bu la ilimaan jiitee julli ga baax. Bu ca dajewul rek kum jiite sa julli du baax. Bam ci njëkk wax mooy faw ilimaan dafay nekk góor. Ilimaan góor rek lay doon, jigéen moom mënut a jiite moroomu jigéenam sax, waxuñu daal nag muy jiite góor. Kon sart ilimaan bokk na ca góor. Te itam kay jiite faw ab jullit lay doon, ab jullit moom lay doon. Te itam bokk na ca sart ya moom may jiite mu xel, mu am xel. Bu fekkoon ne ab dof daf laa jiite, doonte sax jullee na comme na nga xam ne noonu lañ ko santaane, waaye jamono yooyu dafa dof rek, kon su boobaa julli ga du baax. Bokk na itam ci charte ilimaan mu kàllafe, mu kàllafe. Xale kum jiite julli farata sa julli du baax. Bokk na ca sart ilimaan moo xam la nga xamante ni moo aju ca wàllum julli ga, la nga xam ne moom mooy tax julli gaa baax, lay tax julli gaa wér, faaw ilimaan daf koy daal di xam. Lu aju ca wàllum njàng ma ak lu aju ca wàllum fiq ma, yooyu itam ilimaan daf ko war a xam. Fa in iqtadayta, ndeem roy nga bi imaam yi ci ilimaan, summa tabayana topp bir làkk, topp mu bir làkk ñel la na annahu naka moom kaafirun ab yéefar la, aw imraatun wala jigéen la, aw xunsa wala ngulingaana la, muskilin bi ay lënt, aw majnoonun wala ab dof la, aw faasixun wala aji moy la, bil jaarixati ci ab cër, aw sabiyun wala xale la, lam yablux bopp jotut al uluma gént, aw muhdisun wala aji toj la la, taxamada goog tay na alxadasa toj ma, taxamada goog tay na alxadasa toj ma, batalat kon yàq salaatu ko sa julli, o wajabat tawar xale ko ci yow al ihaadatu baamu ga. Nee na itam bu fekkee ne dangaa roy ci ilimaan ba pare julli ba sëlmal, door a xam ne kookee la jiite ab yéefar la, kon su boobaa sa julli du baax. Daa waxoon ne kay jiite faaw góor lay doon, kon su la jigéen jiitee sa julli du baax. Wala itam li ñuy wax ngulingaana, mooy koo xam ne borom bi daf ko saxalal sawukaayu góor ak sawukaayu bu jigéen, nga xam ne dafa lënt, xamuñ góor la xamuñ jigéen la, kooku itam bu la jiitee sa julli du baax. Daa waxoon ne bokk na ci sarta ilimaan faaw mu am xel, kon koo xam ne ab dof la bu la jiitee julli ga du baax. Lim ci teg itam mooy imaam bi dafa war a nekk koo xam ne kuy sàmm lay doon, du mooy ci ay cëram. Nga xam ne kon bu fekkee ne imaam daf laa jiite, imaam boo xam ne dafa kàccoore, julli ga du baax. Waaye bu fekkee ne mooy Yàlla ga dafa aju ca julli ga, kon su boobaa moom julli ga du baax. Waaye wax ja gën a wóor, bu fekkee mooy Yàlla ga ajuwut ca julli ja, bu fekkee mooy Yàlla ga ajuwut ca julli ga, kon itam mu jiite julli ga dana baax. Mel ni imaam boo xam ne dafay naan sàngara wala muy sàcc, xam ne mooy Yàlla gi muy def daf koy def di ko fésal, mel ni muy naan wala muy sàcc comme ni ma ko waxee, kon su boobaa ku mu jiite itam julli ga dana baax, ndem mooy Yàlla ga ajuwut ca julli ga. Waaye nag taamu wuñ nga dem ci imaam bu mel noonu mu di la jiite. Kon bul gis imaam boo xam ne dafay mooy Yàlla wala muy sàcc wala muy naan di ko fesal, ngay dem ca moom mu di la jiite. Waaye nag kum jiite du tee sa julli dana baax. Waaye bu fekkoon nag mooy Yàlla ga dafa aju ca julli ga, mel ni imaam ba kàccoor lool wala muy xëccoo ak njiite ngir bëgg daraja, kooku moom kum jiite du baax, du baax. Wala sax muy mooy Yàlla ga aju ci julli ga kàccoor ba nga xam ne buy julli du matale rukkoo ya ak sujjóot ya nam ware, kooku itam ku mu julli ku mu jiite doo baaxle. Dafa waxoon itam kay jiite faw mu nekk ku kàllafe, kon ab xale ku mu jiite sa julli du baax. Bu fekkee itam imaam daf laa jiite daldi tojle ca biir julli ga, gannaaw bu yegee ne Tojle na rek, bu bàyyee fasaase kon ña mu jiite danañ baaxle, waaye bu defaatee dara ca biir julli ga rek ña mu jiite duñu baaxle. Wala imaam ba jiite ba ca digg ba daal di toj am njàppam te tay ko, kon su boobaa julli ga yàqu na, ña mu jiite itam seen julli du baax. Waaye bu fekkoon ne moom imaam ba dafa julli ba pare, julli ba sëlmal, daal di fàttaliku ne moom kat am njàppam tojoon na wala sax jàpputoon, kon su boobaa moom ak julleem dafay daal di yàqu, waaye nag ñamu jiite moom seen julli dana baax. Wa yustahabu def na sopp, wa yustahabu def na sopp salaamatul aadaai muccuk cër ya lil imaami ñeel ilimaan ba. Nee na dañu sopp mboolem ilimaan bi nga xamante ni moom moo lay jiite ay cëram mucc bañ am lenn loo xam ne dafay ñaawal doomu aadama. Wa tukrahu def na sib imaamatul aqtaai jiiteeg aji dog ay cër, wal asalli ak aji làgge, wa saaxibi salasi ak boroom njokkale, waman ak koo xam ne bii nekk na ci moom xuruxun ay góom, dañu sib ak jiiteem li saxiixi ñeel aji wér ja. Nee na itam sib nañu ki nga xam ne moom moo lay jiite imaam boobu ay cëram mel ni dafa am lu ci dagg, mel ni ab loxoom dagg, kooku sib nañ muy jiite. Sib nañu itam ci imaam bi nga xamante ni moom mooy jiite mu am ak làgge, kooku moom sib nañu moom itam ak jiiteem. Waaye nag boo xoolee sara bi nee na wa yustahabu salaamatu al a'daai wala tukrahu al imamatu wala tukrahu imamatu al aqtaai wala asalli xalal muxtamad. Nee na daal sopp nañ ci imaam bi ay cëram mucc, waaye nag sibuñu koo xam ne ay cëram dafa am lu ci dagg wala koo xam ne dafa làgge, sibuñu mu jiite ca la nga xam ne moom lañu sukkandikoo. Koo xam ne itam dafa am ak njokkale, mel ni koo xam ne lu mel ni saw dafay génne ci moom wala masiyu wala wadiyu, dem ba nga xamante ni lum taqool la, nga xam ne dañoo waxoon ne duutul yàqati am jàpp, kooku mën na jàpp sax muy génne, nga xam ne lu génn ba mu ko faale, kooku sib nañu koo xam ne amul njokkale moomu mu dem ca moom mu di ko jiite. Bu fekkoon ne koo xam ne dafa amee njokkale moomu sax moom duñ sib mu jiite ko. Sib nañu itam ci koo xam ne dafa am ay góom muy jiite koo xam ne amuti góom. Bu fekkee ko am ay góom comme moom la nag mën na koo jiite. Wa imaamatu man ak ima ak jiite ka nga xam ne yukrahu def na sib ak jiiteem. Koo xam ne itam dafay jiite te mbooloo ma muy jiite lenn ca mbooloo ma bëgguñ mu jiite leen, lenn ca mbooloo ma rek la wax bëgguñ mu jiite leen, kon su boobaa kooku danañu sib ak jiiteem. Bu fekkoon ne sax lenn ca mbooloo ma ñoo sib ak jiiteem te ña ca gën a néew la, kon su boobaa te ràññeekuñ nekkuñ ay nit ñu baax a baax, mel ni ay nit yi kese rek lañ, kon su boobaa lañuy sib rek ak jiiteem. Waaye bu fekkoon ne la ëpp ca mbooloo ma, la ëpp ca mbooloo ma dañoo sib ak jiiteem, wala la gën a néew ca mbooloo ma la, waaye dafa am ñu ràññeeku ñoo xam ne ñu baax a baax lañ, xam ne luñ sib rek luñ bañ rek xëy na Yàlla rek moom mooy tax ñu bañ ko, kon su boobaa moom kooku dafay xaraam ci moom mu jiite. Wa yukrahu def na sib lil, wa yukrahu def na sib lil xas yi ñeel ku ñu tàpp, wal axlafi akub aat, wal ma booni ak ngóor jigéen, wa majhula xaalin ak ku ñu réere mbir, wala du zina ak doomi njaalo, wala xabdi akub jaam fil faridati ci julli farata, an yakoona mu nekk imaaman di imaam raatiban ju ko juk raatib, bi xilaafi naafilati ci wuteeg naafila, fa innaha naka moom laa tukrahu deefu ko sib bi waahidin ci kenn minhum ci ñoom. Nee na itam sib nañ koo xam ne dañ koo tàpp muy jiite. Tàpp sax xëy na kenn du ko def doomu aadama, waaye sib nañu koo xam ne dañ koo tàpp muy jiite, ndax loolu day tax rek nit ñi nekk di wax ci moom rek naan seen imaam bi dañ koo tàpp ak yu ci aju, kon sib nañ kooku muy jiite.
Sib nañu itam koo xam ne dafa xarafut, muy ab aat, koo xam ne xarafut, kooku itam sib nañu ci moom muy jiite. Ki nga xam ne dañ ko tàpp moom dañuy sib ci moom muy jiite, ak ki nga xam ne dafa xarafut, kooku itam sib nañ ci moom ñu def ko ilimaani ratib. Ñoom ñaar ñooñu sib nañ ci ñoom ñu def leen ilimaani ratib ñuy jiite. Ak koo xam ne góor jigéen la, kooku itam sib nañ ci moom ñu def ko ilimaani ratib. Ak koo xam ne ku ñu umpale mbir la, xamuñ ku maanu la, xamuñ ku maanuwut, sib nañ ci moom ñu fal ko def ko ilimaani ratib. Ak koo xam ne itam doomi njaalo la, kooku itam sib nañ ci moom ñu def ko ilimaanu ratib. Ak ab jaam, kooku itam sib nañ ci moom ñu def ko ilimaanu ratib ci jullik farata. Waaye ñoom ñii ñëpp moo wax bu fekkee ci jullik naafila la, kon su boobaa sibuñ ci ñoom kenn ñu def leen ilimaam ñuy jiite foofee. Kon ñi mu wax mooy ki nga xam ne dañ koo tàpp, ak ki nga xam ne ab aat la muy ko xarafut, ak ka nga xam ne ngóor jigéen la, ak ku ñu umpale ndax maandu na wala maanduwut, ak doomi njaalo, akub jaam. Ñoom ñëpp daal sib nañ ci ñoom ñu fal leen def leen ilimaanu ratib ñuy jiite ca jàkka ja. Waaye nag bu fekkee jullik naafila la moom sibuñ ci kenn. Ilimaanu ratib nag mooy ka tabax jàkka ja joxe ndigal ci ñoom kenn ne ko del jiite ci jàkka ji, nga xam ne mooy jiite foofu, wala jullit ñi fal ko mu leen di jiite, wala buur jullit bi far ko mu leen di jiite. Kon ñoom ñëpp dañuy sib ci ñoom ñu def leen ilimaani ratib ci jullik farata. Wata joosu dana dagan imaamatul ahma jiiteeg ngumba, wal muxaalifi ak aji wuutante fil forooxi ci bàngaasi fiq, wal xinniin akub tuuña. Tuuña mooy ko koo xam ne ab sawkaayam dafa gàtt ba du mën a joteeg jigéen. Wal mujazzamu ak kañu ngaanal, illa an yastadda ndare bu dafa tar jusaamuhoo ngaanam ga, wa yaduru tamuy lor liman ca ka nga xam ne xalfaxoo nekk na ca ginnaawam, fayu naxaa kon def na ko soril xanhum walis ñoom. Nee na itam dagan na ci gumba mu jiite, dara nekku ci, sibuñu ko. Koo xam ne itam danga wuuteeg moom ci bàngaasi fiq, mel ni mu nekk ci yoonu imaamu Shafii, nga nekk ci yoonu imaam Malik, kooku itam mu jiite dara nekku ci, dagan na. Ak itam tuuña, koo xam ne ab sawkaayam dafa gàtt ba mënta joteeg jigéen, kooku itam dagan na ci moom mu jiite, dara nekku ci. Koo xam ne itam dafa ngaana, ngaana goo xam ne ngaana gu woyof rek la, kooku itam dagan na mu jiite, dara nekku ci. Waaye nag bu fekkee ne ngaana ga moom dafa tar ba nga xam ne ñu nekk ci ginnaawam sax mën na leen a lor, kon su boobaa waxuñu la jiite sax, waaye dañ koy ber ca béréb boo xamante ni, ci béréb boo xamante ni dafay nekk ba faj ko ba mu wér, ngir mu bañ a lor kenn ci doomu aadama yi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman.